Billahi mina seytaani rajim. Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Mbokk yi, ñu ngi leen di siyaare bu baax a baax, di ñëwaat ak yéen ci seen beneen numéro nan ko waxtaane. Tey ñu dalal fi kàngam lu mag ci njàngum xasaayit, di kilifa, di jëwriñ ci lépp, muy réew mi ak bitim réew lépp. Yàlla dogal fu ne mu dem fa, lu ne mu dox ko ci njàngum xasaayit. Ñu am mbégte lool di ànd ak moom ci jataay bi tey, ñu koy wax Serigne Khadim Fall. Sang yaaram, maa ngi lay nuyu bu baax.
Asalaamaaleykum Serigne Bàcc Massamba, ñu ngi lay fay nuyoo bi, di la ziyaare bu baax nag, di am mbégte ci teew gi ngeen teew fii ci kër gi tey ngir ñu waxtaane lenn ci xasiida yi Borom Tuuba radiyallahu taala anhu. Waaye baluñ cee dugg rek, ñu nuyu ki nga xam ni mooy xalifatul muridina, Cheikh Muntaqal Karim, di ko ñaanal Yàlla suñu Boroom subhaanahu wa taala yàggal ko fi te yeggale ay mébétam ci lislaam, yeggale ko ci li mu bëggal maamam ci darajay Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, barki Borom Tuuba. Di wàcc si ba ngaay di nuyu Cheikh Mouhamadul Muxtaar Mbakke, sibti xaadimi rasul, nafaana allahu bi barakatihi, di ko ñaanal it Yàlla yàggal ko fi te wéral ko. Di ci ñaanal it suñu wayjur wu tedd wa, Serigne Hamzatu Fall, ñu gën koo xam ci sëñ Njaxat Fall, suñu Borom dolli ay leeram fa mu nekk te dolli ay xéewalam ci barkeb sëñ Tuba, barkeb xasida yi. Sëñ Bàcc, xam naa nuyoo bi bëggoon nañ mu gën a gudd loolu, waaye nag ñu daal di def noonu rek ba yegsiwaat ci, incha Allah.
Waaw kay, taarkaala sëñ Xaadim, am na solo. Nuyoo bi gàtt na waaye dëxëñ na lu bari, wax dëgg Yàlla, taarkaala. Kon fi ñuy commencé rek mooy, sëñ Xaadim, fi may njëkk a tàmbalee, bari na lu nit ñi di waxtaane ci ton booy jànge, ton bi ngay jànge, maanaam mélodie bi, inspiration bi, maanaam fu mu jógee, parce que affaire bi xaw naa beru daal ak bagage yi gars yi.
Xam nga, mélodie divine ngay wax d'une manière générale. Mélodie divine, Cheikh Modou Kara Mbacké Noreyni bi mu ñëwee dafa am lu ñuy wax nouvelle gamme sacrée. Bi mu ñëwee dafa indi gamme boo xamante ni bariwul luñ ko daan fekk ci biir fii. Daan nañ ko fekk fu mel ni ay Égypte, daan nañ ko fekk fu mel ni ay ci réewu naar yi, ku mel ni Umu Kalsum daan na ko waye. Waaye bi mu ñëwee, xam ni fii la jamono jëm, te xale yu baree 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 bari day am lu leen di téye ci instrument, ci wax ji, muy instrument yi. Moom mu dugal instrument yi ba téewul nag muy véhiculer ay message am ba message bi mën a jàll. Waaye man bi ma ñëwee, tawféex ji ma ci am mooy damay fexe ba jël xasida gi, bu ma neexee duma ko booleeg dara, waaye su ma ko defee ku koy déglu day mel ni mélodie ngay déglu. Noonu laa ko doxalee. Waaye roy gi ma ci roy Cheikh Modou Kara moom, baatam daf ma mas a neex, maanaam jëmmi baatam moom daf ma mas a neex, ndax boo dégloo ni muy waxee daf lay impressionné. Loolu daf ma mas a neex. Yàlla defal ma ci tawfeex nag ci bu ma neexee roy ko ci waxinam, su ma neexee roy ko ci wayam. Waaye bu dee barab boo xamante ni dafa laaj ma yëkkati xasaay di ko jàng, moo tàmbalee ci bismillahi ba xasida ga jeex, wala ma tàmbalee ci alhamdulilah aqil mubin ba xasida ga jeex, wala ma tàmbalee ci xalbi lahu fi xitaabi jismi takraaru ba xasida ga jeex, dama koy daal defee noonu ci manière boo xamante ni ki toog di ko déglu, bu ko bëggoon a bind man koo bind, bu ko bëggoon a bind man maa topp, nga xamante ni baat bu ma daaneel bu ko neexee bind ko, ndax dinañ ci góorgóorlu ba mu leer ci boppam, dana dugg ci noppam bu baax, mu leer ko ni bayit wi nii lañ ko waxee. Te it ñoo ngi ciy jéem a nab na bet nag, di jéem a góorgóorlu ci ni ko sëriñ bi doon bind, ñu koy jéem a waxee noonu, ndax it c'est très important. Li tax loolu, bu fekkee ni yàq am na ci rek, day daal di soppi maanaa bi, te maanaa bu soppiku, boo xamee léeg-léeg, boo xamee li bayit yi wax, bu soppikoo moom day mel ni nga bëgg a jëm Ndar, jëm Ndar, jëm Ndakaaru. Moo tax di ci bàyyi xel tamit lu am solo la, sëñ Bàcc. Waaw, ñu ngi koy dégg.
Loolu lu am solo la, wax dëgg Yàlla, ndax day am benn naar bu musa wax ni bi waa ji jàng di yàq, mu jël cere def ci suuf jox ko. Mu kii ni ko li daa, mu ni ko li ngay wax ma ngi mel ni lii ci ñun fi mu ne ci yàq kii. Kon loolu daal di am solo lool, wax dëgg Yàlla, di ndimbal loo xam ne ñëpp dañ ci mën a jàpp. Mu mel ni roy gi sëñ Modou Kara wax nga ci ni muy waxee ak yooyu dinañ ci ñëwaat après bala ñëw tëj. Faaw nga am loonu ci kiyel ak xam nañ ni Serigne Cheikh Tidiane am na ci yooyu, faaw nga am yoon ci defal ak yooyu. Mais balaa loolu, sëñ Xaadim, njàngum fii, maanaam réew mi ak bitim réew, ndax am na ko wuute?
Waaw, am na wuute nag, wax dëgg Yàlla, ndax wuute gi mooy bu dee ci suñu dëkk bi, ñi dégg arab, ñi dégg wolof dañ leen a ëpp.
Dégg wolof dañoo ëpp ñu dégg arab. Te borom Tuuba ay arabam day arab yu doy waar yoo xam ni da nga ciy sonn lool, góorgóorlu ci lool boo koy jàng. Moo waral léeg-léeg nga jàng fii, kilifa dégg sam njàng mu neex ko lool, waaye léeg-léeg nga jàng fii it, ñi ngay jàngal daanaka duñ xam ne yaa ngi jàng, ndax boo bëggee maxaarij bi di génn la ca war di ca am, mën naa bañ a neex ci ñoom, mën naa bañ a neex ci ñoom. Waaye am na kilifa yoo xam, sëñ bàcc, booy jàng, boo leen jàngal day neex ci ñoom lool, macha Allah. Kon loolu day tawfeex, day ndimbal ñoo xam te ni. Waaye bu dee ci réew naar yi moom, boo fa jàngee, buñ ko accepté rek, li nga jàng wér na. Buñ ko accepté wul nag, maa ngi tuub tey jégalu, waaw, yàq nga moom. Ndax ñoom li ciy am mooy du yow la ñuy yaa leen ñor, waaye mbind mi moo leen di itteel. Te dañoo xam nag mbindum Sëñ Tuubaa, dañ koo xam bu wér a wér a wér moom. Maanaam boo demee ci, am na ci giir gu ñuy wax ahlu daymaan. Ahlu daymaan da ngay dégg Sëñ Tuubaa di ko tudd ci biir xasida ak inna alladina isa xasida ak hamdi wa shukri liman kulli bi saara, da nga ko ciy dégg. Am na si ay cheikh sax nag yoo xamante ni ay cheikh yi Sëñ Tuubaa lañ. Xam nga ñooñu kon daan gëstu bu wér mbindum Sëñ Tuubaa. Waaw, te ñooñu dañoo réer it nag, wax dëgg Yàlla, dañoo réer, dañoo réer. Loolu nag mooy différence su njàngum biir réew mi ak njàngum bitim réew. Njàngum biir réew mi, ñiy dégg arab ñoo gën a néew. Boo demee ci réewu naar yi, ñi dégg arab yi ëpp. Kon ñun dañoo war di góorgóorlu bu baax nag ci saytuwaat li ñuy jàng lu mu doon. Dañ ciy war di góorgóorlu, ndax bari waa nag ku dégg njàngum, ku dégg xasida ak Sëñ Tuubaa am ca loo xebet, du ca xasida ga, du ca Sëñ Tuubaa, ci yow mi ko jàng tax.
Kon nit, kon jàngkat yi am nañ ci part responsabilité bu rëy.
Mag a mag a mag a mag, bu mag bu mag, sëñ bàcc, ndax man damay wax toujours ni képp ku dëgmal benn mbir, bëgg ko, mu yitteel la, mu ñor la, daf laa war a jaral di ko gëstu ji. Daf la koy jaral nga dem di ko laaj. Xaraf bu la lëntee sax, demal ci koo xam da ko xam. Bu ko defee moom mu leeral la ne ah, lii kat nii ak nii lañ koy waxee. Su ko defee boo ko waxee, non seulement doo xeeblu sa bopp, la ca dolli ko mooy doo teglu ci deru kenn lu dul noonu. Ndax bari waa na ku xebat Sëñ Tuubaa ci waxu kenn rek nga ko jaare. Waaye boo gëstoo mbiram dëgg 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 dëgg, da nga xam ni Yàlla bindul ku mel ni moom. Loolu da nga koy daal di xam. Waaye nag bari na ko xebat koo xamante ni Xaadim Fall la dégg muy jàng di yàq baat yay teg rek. Su ko defee nag mu daal di sikkal, non seulement yow moom doo bokk, waaye day sikkal ka def mbind mi, defee nii ka def mbind mi nii la binde, fekk bindewul noonu.
Loolu am na solo, am na solo lool. Waa Sëñ Xaadim, yow maanaam yow lan moo la dugal cim njàng? Kañ nga dugg cim njàng yow?
Ah waaw, sëñ Bàcc, waaw, laaj na laaj bu xorom nag, waaye am njàng moom, sëñ Bàcc, waaw, du ma ne sax sëñ ma jàcc, sëñ Masamba laay wax, sëñ Masamba, ndax yow da ngay di saab sëriñ, ñu tuddale saab sëriñ, ndax sëñ Masamba rek sëñ Tuubaa mooy sama sëriñ, mooy way juru sëñ Modou Faty Khary, mooy way juru sëriñ Cheikh jàmbari Xelkom, jàmbari Daaru Karim jooju, Yàlla na ko fi Yàlla gën a yàggal te gën ko wéral. Am njàng dama ko judduwaale. Jëmm ji ngeen seen muy sëñ Njaxat Fall, moom maam Maxeet Jaañ, Yàlla na Yàlla dolli ay leer, ñoom ñaar ñëpp dañ naan ànd di jàng. Kon deret la muy benn. Waaye bi ma juddoot, sëñ bi dafa am mat gu toll ni ak farata ju toll ni, bàyyiwuma ma toog dekkub jàngkat, daf ma yóbbu ma jàngi, daf ma yóbbu ci daara ja ma jàngi. Bi ma yóbbu ci daara ji, c'était à 88 la ma yóbbu, waaye lu jiitu sax 88 daf maa njëkk a yóbbu ci Mamour Diop, kër sëñ Cheikh Mbacke Gaynde Fatma gii, fa laa nekkoon di jàng. Foofa sax xanaa ma dugal ci benn pub boo xamante ni ca laa miine kër Baay Bool ak yéen, fa laa jànge feesum bëy. Ba tax na loolu duma nañ ma ci ba tey, buñ ma jàngiloo ma daw dem kër Baay Bool ñuy fees bëy. Ah, alhamdulilah, ba waajur yu ñëw, bi waajur yu ñëwee daal ni ma, daal di ànd ak man ci Mamour Diop, ne ko sa ndongole mbaa mi ngi góorgóorlu, mu ne ko ñaari dara jënd ko gis ko. Ci la ma daal di jël nag ni waa baax léegi comme ni la demee, ci la ma daal di yóbbu daara, ma daal dem jàng. Ci la ma yóbbu Mboro, ndeysaan, dëkku Cheikh Sadio yi. Dëkk boobu Cheikh Sadio yi moom damay faral di wax ne ca ñi leen dimbali ca la bokk, muy Mboro. Ma def fa 8 at, diggante 88 ba 96, nekk ci El Hadj Malick Diop, Yàlla na Yàlla doon leeral, muy jàmbaar joo xam ni ci alxuraan, ci xam-xam, ci sariatul islam, li mu ci jàngale yéeme na lool. Loolu nag Yàlla defal ñu ay tawfeex ba ñu nekk fa, ba jóge fa ñëwaat ci sunu loxo yi waajur. Waaye maa ngi fàttaliku bi may ne ci daara ji, fa laa jëkk a enregistré cassette boo xam ne Sindi la. Bi ma koy enregistré, rajo bi moo ñu defoon nii, laa toog ci benn néeg daal di ko fay enregistré ci benn waay bu daan ñëw, bu ñëwoon ci daara ji doon fa jàngale, nekku murit, mu ñëw rek xaritoog man.
Enregistré ko booba. Kon xëy na dafa mel ni bëgg gi ak leer gi mi ngi commencé di dugg. Bi ma ñibbisee ci ngaayit 96, ci laa daal di dugg ci daayira Matlabul Fawzayni, commencé di ca nab na bi. Fekk na nag ci mun na su laa jëkk a bokkee daayira, c'était à 86 87. Booba xale laa, booba daal amaguma sax 9 ans. Waaye bi ma ñibbisee daara ji nag, dëgg moom tàmbali njàngi moom, bi ma ñëwee 96 laa dugg daayira Matlabul Fawzayni, nekk ci kuréel, di jàng kuréel pendant 10 ans ba jàpp 12 ans. Ci laa nag def sama premier album. Ci laa commencé nag génn sama yoonu bopp, nga xam ni damaa fas yéene même bu kuréel gi jàngiwul, man su ma mënee dem jàngi, dem jàngi, muy njàng benn benn bii ñuy def ñu njàngum rajas. Ci noonu daal laa ko tàmbalee, wax dëgg Yàlla. Waaye nag nanu xam ni moom lu newoon sama papa la, mu ko daan def. Waaye judduwuma rek mu ni ma demal defe loolu. Damaa juddu mu ni ma jàngi alxuraan, ma jàngi alxuraan, mun ma jàngil métier, ma jàngi métier, mun ma ubbil atelier. Waaye nag ci diggante jàngi métier mi ubbi atelier bi yëpp, ma cee boole nag di def formation ci wàllu njàngum xasida. Loolu la mbir mi demee ba mu yegg fii mu yegg tey.
Loolu am na solo, am na solo. Mu mel ni waxtu wi sax mag nuy gën a tënk, waaye du mën a ñàkk ndax wax nga fi ay album. Sëñ Xaadim, ñaata album la defagul?
Waaw, fi mu toll nii ñoo ngi ci ñeenti album, ñoo ngi ci ñeenti album, ndax def nañ album, suñu premier album 2007 lañ ko def. Beneen bi ñoo ngi ko def, ñaar yi ñoo ngi ko def en 2013. Benn bi ñoo ngi ko defee Mali ci ndigalu sëñ Cheikh Ndigal Fall, sëñ Cheikh Roqee, Yàlla na fi gën a yàgg te gën a wér. Bi ci des it ñoo ngi ko defee Côte d'Ivoire, muy suñu premier clip. Ñoo ngi ko defee Côte d'Ivoire ci dëkk bu ñuy wax Grand Bassam, te sëñ Touba jaaroon fa, ishab ba anillahu fi garam basa qablu mubarisi wa anni qalbasa. Ci dëkk boobu, ci île boobu lañ defee clip boobu. Teewul bi ñu ko def, dañ ko booleeg album bu ñu def. Bi Yàlla dogalee ñu jóge foofu tamit ñëwaat Sénégal, Yàlla dogal na ñu defaat beneen album, muy album bi ñu mujj def te jaay woon ko Mauritanie, muy Mawaahibu Naafix fi Madaay Saafix. Fii ñu toll nag am na bu ñu def boo xam génneeguñ ko, muy Jaalibatul Maraaxib, ñu roy ci suñu baay bu tedd boobu tey ñaan Yàlla yokk ay leeram, muy Baay Dramé, génneeguñ ko moom itam.
Sëñ Xaadim, lan ngay tàggoo?
Waaw, xanaa di ñaanaat Yàlla mu may jàmm àddina bépp, te gën a tàppe xol yi, te ñu gën a bëggante, te ñu gën a soppante, te moytu bu baax wax lu ñu xamul ci deri jàmbur yi. Ndax yonent bi alayhi salaatu wasalaam daf ñoo jàngal ni nit balaa ngëmam di mat, la mu yéene boo xam da ko yéene moromam. Borom Tuubaa radiyallahu taala anhu jàngalaat ñu ni ñu bu nit ñi di itteew problème mu jàmbur, yow na la say problème doy soxla. Wa iza staala nnaasu bil uyubi fastaxil anta bi uyubi nafsika. Kon nañu góorgóorlu te moytu wax lu ñu xamul, nañu góorgóorlu te moytu yàq ab der, nañu góorgóorlu ci bëggante, nañu góorgóorlu ci soppante, nañu góorgóorlu ci dimbalante ci lu baax. Jànkit xasida yëpp nag maa ngi leen di lancer appel: nañu xam li ñu am lu mu doon, nañu fonk li ñu am lu mu doon, nañu fullaal li ñu yor. Ndax loo xam ni yow mi ko yor wóor nañ leen lii da ngeen di ànd ba àjjana, waay waay waroo ko sàggane fii de. Te nag ku ci nekk sàggane ko da ngaa ñàkk jom rek ba mel ni man. Waaye nag ku ne xam nga ne xasida defal na la loo xamante ni yow lii sa njàmbaar mayu la ko. Ndax koo xam bu la neexee sa kër doo ko génn, te la nga bëgg da nga koy am. Doo ci sonnante, da ngay sol mbubb yu baax, doo ci sonnante, da ngay laal parfum yu cher. Kon la la ko may war nga ko xam. Ñu sant nag bu baax ci seen ñëw bi, sëñ Massamba, di ñaanal télévision bi nga xam te ni mooy Kajoor Média TV. Xam naa dem ngeen fu bari de, waaye dana lu bariwul, lu ma bariwul def danaa ko def tey. Danaa tibb ci sëñ Massamba, du ma ne sax sëñ Massamba, danaa tibb ci sëñ Jaxat Fall, mu tibb ci sëñ Cheikh Mbacke sëriñam, sëñ Cheikh tibb ci sëñ Mour Farxëri, sëñ Mour tibb ci sëñ Massamba, ñu xëpp leen ko ba bu waxtu wi del see déwén di ngeen xam ne am na guute ci barke sëñ Tuubaa xasida yi.
Sëñ Xaadim, sant nañ bu baax, wax dëgg Yàlla am na solo torop torop. Yàlla xam na ni kenn kenn doyulul ci kàddu yi, ndax rafet gu mu rafet, am solo gu mu am solo. Loolu moo doonoon seen beneen émission nan ko waxtaane. Di leen ci saare bu baax Omar Diagne, ñoo ngi koy saare bu baax, sëñ Gora Seck Argentine, mboolem kuy bàyyi xel site bi rek ñoo ngi lay bége lu baree bari. Di tàggoog yéen fii ak beneen numéro incha allah ci kanam, ñoo àndaat ak beneen jàngkat. Ñoo ngi àndoon ak Papa Ndiaye Maf Pro, sama caméraman bu baax bu ñaawul bii laa ko daan wax.
Ndaka jekk ñu ngi koy bëgg lu bare bari. Ziar mboolem waa Kajoor Média TV, Adama Ndiaye technicien son, bëgg nañ ko bari. Gaa yëpp, Matar Jibi, Ema, bàyyiwun kenn, mbooleem ku bokk ci liggéey bi rek ñoo ngi lay bëggee. Kon gaa yi, ba beneen yoon incha allahu rabbi, jaa ngeen jëf.